Mbokk yi, asalaamaaleykum. Ñu ngi leen di dellu di ziar yi ñëpp yi rafetlu seen ànd ak ñun RFM, di leen ñaanal jàmm saa su ne, di ko sàkku it saa su ne ci yéen, di ko ñaanal it sunu réew mi di Sénégal. Ni ñu ko baaxoo ay bés bu ne rek, ñu jël ca bëccëg daal di jàngat li nga xamante ni mooy xare ba ca Ukraine. Waral na sax jamono yi marché beeg koo wax rek mu ne xëy na du ñàkk, bokk na ci li gën a daal di kon sooke tërëdig njëg yi ba ñëpp sëngeem daanaka. Colonel Mamadou Athie, saa su nañ ci ànd ak moom, colonel à la retraite, di ko gërëm bu baax ci disponibilité moo. Colonel, ñu ngi lay ziar bu baax.
El Hadj Assane, maa ngi lay ziar di nuyu auditeurs yi.
Jërëjëf. Xare bi boobaak léegi daanaka weer wala bu ko ëppee bu ko ëppul, dafa mel ni yëf yi daal opération spéciale ba ñu ko duppe woon ñoom waa Russie mu ngi jëm ci ngiro, maanaam enlisement wala.
Foofu lañ jëm nii parce que ñu ngi ci juróom 64 jours.
64, 2 weer.
Ñaar, presque 2 weer, 64 jours. Bi ñu koy commencé, ñun ñëpp dañ ne woon day gaaw. Ñu ngi ko commencé ci quoi, ci li ñuy wax maamu koor, léegi dugg nañu ndeyu koor ba dugg koor. Donc mooy 24 février. 24 fan ci kii si weeru février, 25 fan ci weeru mars lañ ne mënatuñu dem, léegi nañ dellu. Foofu la ñuy wax ne jàmbaar dawul, dafa wuti doole. Ñu ne ñu toog nag 20 fan yoo xam ne dañu ngembuwaat, dem ngembuwaat ci penku bi nga xam ne moom lañ doon wax fële, ñu ne foofu la ñu mujj ñoom toog. Parce que foofu ay population yu fa nekk ay Russe lañu. Donc foofu mooy gën a neex si ñoom. Léegi fa lañ nekk, jël nañ ko, mais dafa am lu leen të, mooy Mariupol, mooy ville boo xam ne moo yore li ñu bëgg a boole benn ñaari dëkk yi. Boole ñu nekk benn, ñu démarrer foofu pour dem jëm ci kaw. Dëkk boobu daf leen të ba léegi 1000 combattants, li ñuy wax 1000, je crois, combattants ñu ngi foofu toog ci benn usine. Waaw, mënuñu leen génne.
Mënuñ leen fa delloo ci.
Waaw. Du la da nga xam nag, da nga fa nga xam soldat, affaire soldat, mën nga gagner ay ville, mais ay junni nit yu toog ci biir ba Sonacos. Junni nit nekk ci biir. Pour nga génne leen, il faut nga am 3000 nit yu leen yu daal seen wala doole joo xam ne day na 3000 nit pour nga génne leen. Donc loolu dafa yombul. Bon, ñu ngi négocier pour ñu mën a génn, parce que boo ko defee di nga perte soldat yu bari. Est-ce que jar na ko? Loolu toujours affaire soldat, c'est toujours est-ce que jar na ko, est-ce que jaru ko. Mën nañ ko. Toujours mooy est-ce que jar na ko. C'est ça le problème.
Oui.
Léegi nag dafa mel ni ñu ngi jublu aussi ci fi li ñu doon wax. Russie dem nañu ba seen offensive bi ñu digoon, ñu ngi xaar, mais offensive bi dafa mel ni congo bi dafa mel ni congo bi dafa xaw na dëgër ci ñoom aussi. Waaw, c'est que Ukrainiens yi tamit ci 20 fan yi ñu toog, ñoom tamit préparé nañu.
Ak sot gi ñu leen sotlee, est-ce que d'ailleurs sax loolu mënut a indi risque embrasement total, yëf yi daal di law fuñ ko foogewul?
Waaw, parce que guerre bi dafa ànd ñaari guerre. Dafa am guerre ci suuf si, mooy Russie bi ak Ukraine, ba pare ak guerre ci économie ak guerre ci diplomatie. Vraiment dafa intéressant sax pour ñi nga xam ne dañu bëgg a xool affaire guerre. Parce que OTAN dafa pour jàppale Ukraine ci économie d'abord la commencé. Songu Russie ci économie. Donc Russie ñu génn ko ci par exemple conseil bu Nations Unies. Sportif Russie ñu génne leen ci ñëpp, bépp jongante. Ba pare ñu ne nag bu kenn jënd pétrole, gaz russe. Loolu sax moo indi affaire bi ci gaz bi ak pétrole bi. Mais dañ ci ñëw léegi ci kanam. Ci intérêt Afrique ci loolu. Voilà, Russie tamit ñu ngi fayu, parce que bu leen songee ci économie, ñoom tam ñu xaw a fayu ci économie. Barke démb arrêté nañu gaz.
Gaz bu ñuy baaxee ku mel ne Pologne.
Pologne, waaw, ak Bulgarie.
Bulgarie.
Loolu signal la, daf ne bépp dëkk boo xam ne dugg nga ci sama gaz ak sama kii, noonu laa lay def. Mais ñeneen tamit ñu ngi tontu, ñu ne ñoom tamit dañuy wut ressources yoo xam ne dina tax ñoom ñu jàppale dëkk yooyu nga xam ne dañu arrêté gaz bi ak gazu Russie.
Oui, mais est-ce que am nañ autonomie bi? Est-ce que lu dañ koy wax pour di saggu rek dans le temps, dans la durée, est-ce que dinañ ko mën? Ndax waa ñoom waajaluñ ko woon lii.
Waaw, mais doon naa wax benn bés ci benn kii ci guerre du pétrole boobu, temps pétrole lañ doon wax, ma ne pétrole dañ koy jënd. Moo tax guerre du pétrole, pour nga def ko contre dëkk yu am alal, am xaalis, dafay metti. Parce que boo leen ko defee, ñu dem xaar ki koy jaay, ñu dem jënd ko. C'est ça, peut-être que njëg bi dina yokk. Mais am nañu ressource, am nañu xaalis boo xam ne mën nañ ko jëndi. Ma indi beneen affaire aussi, parce que bi guerre bi commencé, dañ ne ñu bari, dégg naa ñu naan OTAN dafa dugal Ukraine ci guerre ba pare bàyyi ko fa.
C'est que booy analyser, da ngay xool ci ñaari dëkk yi ni dëkku OTAN yi ay, xam nga dëkku comme Amérique moo ko jiite, xam nga dëkku démocratie la. Dëkku démocratie nag mënoon ne bërët seen bërët moo metti.
Oui.
Te di nga ne bërët rek jël 800 millions de dollars jox ko dëkk.
Joxe ko wala yóbbu say soldats, yooyu yëpp da nga dafay day jaar ci ay ëttu dogali àtte.
Ay dogalu àtte, ay voilà, congrès, ay kii. Loolu moo indi woon yéexaay bi.
Oui.
Mais gis nga bërk démb ak léegi ni américains yi def. Yónnee nañ leen ay chars, yónnee leen ay armement yu jéggi dayoo, yoo xam ne dinañ leen permettre ñu remplacer yi ñu perte d'abord, ba pare nag jàmbarloo ak Russie. Mais américains yi seen affaire léegi ñoom ñooy ñu ngi yokk quand même affaire bi tuuti. Parce que ñoom li ñu bëgg mooy Russie wàññi Russie. Ñoom loolu la ñu bëgg. C'est ñoom waxatuñu affaire sax Ukraine. Non, dañu bëgg Ukraine gagner. Ñoom lañu il faut Ukraine gagner Russie pour que Russie nërmeelu. Loolu mooy kiiwu américain yi.
Justement, xam nga tous ces non-dits là mooy indi manque de rationalité ci mbir mi. Da nga dem ba du ñu wax wàllu diplomatie. Gis nga France ni muy taxawee, Emmanuel Macron, gis nga li mu bëgg a jiitalee xel ci mbir yi que xol. Contrairement ak américains yi, su ma ko sañee wax. Est-ce que du ñoom américains yi dañu am ñoom it yeneen bëgg-bëgg yu nu waxagul?
Waaw, mais seen bëgg-bëgg boobu mooy li dal li ma doon wax, li doon wax ci histoire u Amérique ak Russie ak pas URSS. Amérique ak URSS. Amérique seen lépp URSS la woon. Même deuxième guerre mondiale, ñoom ñu ne ñu Allemagne dañ ko doon jéggi rek, mais seen affaire URSS la. Bëgguñu lépp lu wax communisme te soxlawuñ ko. Mais ba léegi ñi fa nekk ñooñu ñu ngi ci lañ juddoo, ñi fi nekk léegi yore dëkk bi, si loolu lañ juddoo, si loolu la ñu màggee. Kon mënuloo dindi loolu si seen bopp. Du génération bu bees boo xam ne fekkewul guerre froide, c'est-à-dire xeex boobu ñu daan def ak Russie et cetera. Non, non. URSS daanu na, dem bay nërmeelu, Russie jóg. Heureusement Poutine ñëw yore ko, yëkkati ko, jëlaat lépp lu URSS yoroon. Ah, mu def ko ci kii ba pare taxaw nag ne moom dafa bëgg a nekk naataango Amérique. Kon pour ñoom dañu xoolee Russie comme URSS bi fi nekkoon. Kon niñ doon xeexe URSS, noonu la ñuy xeexe Russie.
Il faut ñu fragiliser ko.
Il faut ñu fragiliser ko ba pare dem taxaw ak Chine nag. Comme Chine a ngi fi, ñoom ñu bu kii nërmeloo, ñu gestu ci Chine nag, taxaw ak bokk ñoom. Comme chinois yi ñoom du ñu xeex. Chinois yi ñoom du ñu xeex. Chinois yi mais commerce rek lañ, ñoom seen xeex commerce la ak technologie, loolu mooy seen xeex.
Mais Poutine moo leen ca dul bàyyi. Moom nii mu waxee mooy: soit da ngeen di am fu ngeen yem ci xare bi, wala ma jëflante ko yéen ci anam yoo xam ni yu jéggi sax seeni xalaat. Moom dem na ko ba di ay menaces yu diis.
Waaw, foofu nag lu Poutine, dama ne Poutine bu ñu ko poussé ba foofu, parce que li muy wax Poutine noonu day kii, day moom tamit day tiitalaat.
Day xëble.
Amul doole ji mu kiyee Amérique. Parce que gisoo américains yi toppatoo ñu sax li muy wax noonu, parce que daf noonu après boo leen joxee.
Mais il parle de guerre mondiale. Moom waxul sax Amérique, daf ne leen embrasement total moom. Waaw na xam nga kuy bëgg a ñàkk moom, léeg-léeg danaan aca naa këpp bool bi rek ñu yem ci.
Foofu la danger bi nekk nag, que américains yi pousse Poutine ba mu bës ci bouton moo la ñuy wax bouton rouge boobu. Mu bës ci bouton rouge bi. Ñu dem fi nag ci guerre. D'abord day nekk guerre toujours limitée, mooy li ñuy wax bombe atomique tactique, boo xam ne ay 300 kilomètres carrés lay jël. Ñu dóor ko ci benn dëkk. Bu ñu ko dóoree ci benn dëkk, américains yi dañu fayu. Kooku moom bu ko kenn xalaat, dañu fayu, nañu ko dóor ci beneen dëkk bu ndaw bu Russie.
Maintenant, bonjour les dégâts, parce que au-delà de yàqu-yàqu ya, économie bi daal di commencé sooxee, crise alimentaire mondiale am mar day imch.
Ñun ñoo ci gën a dee, ñun ñi nga xam ne suñu économie yi dëgëruñu. Suñuy kii dëgëruñu. Mais aussi ci biir guerre bi ñu ngi gis ne nañ ñaan daal mu bañ a egg foofu ba guerre nucléaire.
Waay waay.
Que américains yi aussi gesticulation rek la ñuy def pour wàññi Russie. Et que bu Russie jógee, bu Ukraine, bu ñu réglé problème Ukraine, dinañu aussi dellusiwaat ci loo xam ne. Mais waxoon nañu fi affaire Nations Unies, xam nga fàtte waxoon nañ ko. On nañ bu ñu demee.
Pense que njiit la sax war na fa dem tey.
Voilà, gis Nations Unies ñëw dugg si. Xam nga kooku waxoon nañ ko ci njëlbeen.
Waay waay.
Mais mënul dugg si tant que ñaari dëkk yi egguñu fi nga xam ne kii dafa taxaw, kële taxaw. Foofu la ñu presque ñu ngi fay yegg si actuellement. Russie egg nañu foo xam ne ñoom presque am nañu lu bari loo xam ne li ñu soxla woon presque am, je veux dire am nañ ko, amuñu li ñu soxla woon. Mais li ñu am mënatuñu léegi am leneen lu ëpp li ñu am.
Oui.
Ukraine tamit li ñu amoon moo la ñuy wax stalemate, moo la wax depuis le début. Stalemate, tant négociation il faut mu am loolu. Il faut mu am ndëngëñ, comme ñaari mbër. Bala arbitre bi di atte, il faut ñaari mbër yi ndëngëñ. Foofu la ñu toll nii. Mais boo gisee kii Nations Unies waxul négociation ci guerre bi de. Day moom tamit ay petit pas lay def, c'est-à-dire day dox, day temp.
Daf naan léegi dañuy dama bëgg ngeen signer accord pour ñu évacuer civil yi. Xam nga foofu lay commencer.
Oui.
Bu ñu d'accord déjà ci civil yi, après ñu ne bon, léegi dañu bëgg, voilà, noonu moom la ñuy wax diplomatie des petits pas la ñu jël. Waaw, au lieu ñu ñëw rek ne léegi signer leen accord, non, mais foofu lay mujjee. Mais il faut nga dem ci nànk, ñu d'accord ci lii, d'accord ci lii, après ñu leen génn leen Mariupol, bàyyi leen gars yi ñu dem, voilà, ba foofu mooy indi tuuti nit ñi di xaw a dellusiwaat ci affaire ay accords yu ndaw, ay évacuation, et cetera, et cetera, ba mu mujj ci accord boo xam ne dama la wax ne loolu lay mujjee depuis le début. Force des Nations Unies ñooy mujj ñëw remplacer Russie fële ci penku bi. Russie dem ba pare ñu neutraliser Ukraine. Loolu daay man solution boobu laa gis depuis le début.
Maintenant ci àtte bi aussi, il faut que mu am, xam naa ne ku tëddee njaaxaanaay 100 % sax peut-être du bari ci àddina, mais en tout cas États-Unis ak Occident ñoom mënuñu àtte. Kon ONU, il faut que mu daal di réaffirmer vraiment taxawaayu àttekat dëgg aussi moom it.
Loolu mooy problème Ukraine ak Russie depuis le début. Union européenne moo ci nekk. Conférence yi ñu def rek, Macron moo ko yoree ak kii, mais ñooñu ci guerre bi lañ bokk. Kon mënuñu indi solution.
Oui.
Maa ngi rappelé dernière réunion bi ñu am 2019 entre Poutine ak Zelensky, kii moo ko présidé, Macron moo ko présidé ak Merkel. Mais ñooñu toujours ci dañu am benn kii boo xam ne benn mandarga boo xam ne boo leen duñu du mënuñu jubale ñaari nit yi. Moo tax ca njëlbéen la ñu war ko yoon yóbbu Nations Unies. Ñu bàyyi ko ba léegi, mais léegi Nations Unies ñoo dugg si na, parce que ñoom tamit c'est des ñële, ils sont partis au conflit. Nations Unies rek moo fu nekk organe boo xam ne mën na ñëw nekk seen diggante ba pare wax ci. Gis nañu mu dem, donc dem na Kremlin, wax na kii, dem na fii, wax na li mu wax nag mooy dañuy wut ay cessez-le-feu pour génne nit ñi, pour dimbali, mais am na beneen waxtaan boo xam ne kooku duñ ko wax. Mais ci suuf lay nekk. Bu fekkee dem nañu ba d'accord di ñu indi leneen.
Ok, maintenant yéen seen groupe, notamment groupe de réflexion défense et stratégie fii ci Sénégal, yaakaar naa ni yéen a ngi ci réflexion yi pour xalaatal gouvernement bi mu boolee ci xalaatam, parce que ñun tam, au-delà du Sénégal, l'Afrique, waruñ rek nekk ay seetaankat.
Waaw, mais Afrique seetaanul, parce que gis nga dëkk yëpp, boo gisee dëkk yëpp, d'abord un affaire énergie. Xam nga européens ñu ngi tourné ci Afrique. Mas na ko wax ci benn poste, ma ne man 1980, avant 2000, ma nekk États-Unis, nekk 82nd Airborne, si la jëkk a déggee Américains yi ne dañu bëgg a bàyyi arab yi ak seen i énergie ñëw Afrique. Boobu xaw moon sax Sénégal am na pétrole, mais ñoom ils ont dit, man dama ne woon ñii, mais xanaa dañuy gént. Sénégal dafa am pétrole, kii dafa am pétrole. Ñu ne on a cité, ñu cité Sénégal, Nigéria, kii, et cetera. Foofu la ñu mujj dem bàyyi fa. Léegi leer na, day gis européens, Italie commencé na, comme dafa perte gaz bi fële. Nee nañu Algérie la ñuy jëm ak Mozambique. Ak kii, donc guerre bi Afrique dafa war a préparer, Sénégal aussi daf ciy bokk, parce que bés bu Sénégal yi dugg.
Mais yan tontu lañ leen di indil bu ñu ñëwee, même bu dee tontu économique la? Xanaa duñ leen bari rek ñu ñëw daal di wéeru suñu kaw.
Waaw, mais jënd, ñun dañuy jaay, dama wax sur le plan kii, jaay énergie, jaay gaz, parce que ñun am nañu gaz.
Nga profité ci jaay lu baax. C'est-à-dire profité ci ñoom lan nu xañoon démb, ñu profité ci ñu am ko ci ñoom.
Ñu am ko ci ñoom, et puis day gaawal aussi kii bi, dañu processus bi nga xam ne comme que ñoom léegi soxla nañ ko. Ah, day gaawal. Algérie léegi, xoolal Algérie ne woon depuis le début wala soxlawul gaz russe, ñoo leen man mën naa leen jaay gaz. Sénégal tamit mën na am position, te Sénégal stabilité ak démocratie bi mu am. Bés bu amee gaz européen, pays européen ak États-Unis, ni mu jegee États-Unis, ñëpp foofu fii xam naa dina nekk marché bu am doole ci affaire gaz. Loolu moo tax Sénégal dafa war aussi préparer ci gaz. Xam nga ñun suñu groupe réflexion du wax affaire tey wala dem, parce que ku yaay ministre de l'économie, ministre des finances, forces armées, ñooñu. Mais ëllëg ci biir loo xam ne amaguñ ko, loolu la ñuy xalaat. Donc Sénégal dafa war a tourner wu vraiment gaaw pour ci affaire gaz bi, ba pare stabiliser dëkk bi aussi, parce que dëkk bu stableul. Ah, xoolal Libye, moo fi ëpp gaz ak pétrole. Mais xoolal xeex bi, mënatuñu jaay sax benn kii ñaata.
Benn walaat.
Benn walaat, ñu ngi ci guerre ak yooyu. Parce que énergie, ressource naturelle, bu àndeek instabilité, day indi kii bi, day indi comment, contraire li ngay wut. Day gën a yàq dëkk.
Maintenant nag du yomb ci Afrique ni nga ko waxee, parce que déjà en Europe sax gis nga jafe-jafe yi ñuy am ci wàllu denrée yi. Bay ñoom sax, xam nga, ils sont organisés, parce que déew moo xam sax mën nañu am régulation diwlin gi bu manqué, ñu ne bu kenn jënd lu ëpp ñaari butéeli diwlin. Fii bu doon fii ci Afrique, da ngay gis ku borom benn borom barke bu dem chargé magasin diw këram ba baadoola yi ca wet ga, et cetera. Donc yooyu mécanisme yëpp, il faut que ñu daal di ko teel a tëral, vraiment gën a aller vers l'organisation et la méthode dans tout ce que nous aurons à faire.
Loolu mooy ñu nag suñu groupe yooyu, loolu la ñuy wax, loolu la ñuy discuter suñu discussion yi, loolu la loo xam ne amagul. Nan la ñuy def ba amal ko? Ma yow yaa ngi jox, maa ngi jox benn mandarga. Boo demee par exemple États-Unis, da nga naan circulation bi. Dañuy jékki-jékki ne oto yi, oto impair yi du ñu daw tey. Oto pair ñooy daw. Ñuy bàyyi seen oto, oto impair. Suba oto impair yi ñooy daw, oto pair yi du ñu daw. Stationnement, dañ naan bâtiment pair yi fii si la ñuy garer bâtiment. Voilà, yooyu bu ndox ñàkkee, dafa am benn fu ñu koy calculer. Dañ naan léegi dañ leen demandé ñëpp ñu bàyyi arrosé jardin yi. Ñëpp doo gis kenn arrosé jardin. De loolu dañu war a bu la ñuy wax esprit de défense. Kooku dafa war a ñëw dugg suñu biir tant que amuñu ko.
Ñu jikkowoo ko.
Ñu jikkowoo ko.
C'est pas extraordinaire, ay nit rek ko def, ay nit lan ñu nit.
Mais bien sûr, te ñoom fi ñu nekkoon la ñu nekkoon de ay 1776, foofu la ñu nekkoon. Amuñu woon sax saret bu ñu dawal. Mais esprit bi la ñu defar ba pare door a defar dëkk. Xam nga esprit ngay defar door a defar dëkk, mais léegi ñun dañu defar dëkk mu des esprit. Mais nag comme c'est pas trop tard. C'est pas trop tard. Parce que comme li may wax ne ma ne xarala yu bees yi, kii la dëgg bu ñu yokk la, xam nga lu ñuy wax réalité augmentée. Mën nañ ko utiliser à bon escient, mais xoolal réseaux sociaux yi lu ñu ciy def ñun. Ay saaga.
Ay mauvais usage kay vraiment.
Voilà, te bu voilà, c'est-à-dire ñun lu ñëw rek.
Xamul lu ñu dal.
Jël ko def ko ci mauvais usage. Wala ñu jël ko indi ko ci usage boo xam ne mooy usage bi gën. Loolu nag mooy suñu problème tuuti, mais loolu ñun ñu ngi ci réfléchir pour xam lu ñu mën a aider tuuti pour defar loolu ak rajo yi, télé, parce que yéen.
Mais en tout cas dina ci bokk teel a jóg gi de. Xam man ñu baal ma ci ñi ma ko sañ a wax. Génn dërkiis gi mënoo koo bàyyi aw askan après ne da nga leen di jubbanti. Mais je pense que à la base il faut que ñu teel caa jublu ci éducation, ci l'école yi, ci daara yi et cetera, ci njaboot yi également, au lieu ñuy toog rek ñu daal voilà ay. Ma yemale ko foofu daal sax.
Mais wa non, El Hadj, da nga wax dëgg, c'est-à-dire que chaque fois boo perte benn jour, benn jour boo perte, am nga peut-être 4000 yu dugg ci biir kii bi. Ci gafa gi. Gafa googu am na 4000 yu fa dugg. Nga pertaat beneen jour, 4000 dugg. C'est-à-dire ñu toog di xool. 4000 yi du dugg, 4000, 4000, 4000, ñu am 50 000 jeunes.
Toujours dañuy bàyyi ba mu dëgër. Ba mu ne këcc nga bëgg a waaw lijjanti.
Nga ne këcc yu te mën na am nañu moyen, non vraiment am nañu moyens yi, am nañu ressources, am nañu capacité yi pour encadrer, parce que xale du affaire wutal ko liggéey sax, affaire encadrement la. Parce que un jeune de 20 ans, boo ko encadré Voilà, boo ko encadré dina ba pare na ko nag ëllëg dans 2 ans, 2 ans, mais tant mënoo ko wax dans 2 ans tant que encadré wuloo ko.
d'abord.
Mu nekk ci dans un dispositif boo xam ne dafay nekk di jàng. Di mais toujours am tuuti loo xam ne lu ko mën a am mooy lekk, naan, am fu mu fanaan.
Am mooy li ñuy def rek
voilà. Ba pare ne ko nag dans 4 ans di nga am lii. Voilà, loolu moo baax, mais boo ko ne bàyyi ko ci tali bi ne ko xaaral 4 ans ma defal la lii. Du ko du ko du day metti quoi, day metti ci moom.
Dëgg la.
Mais en attendant mu am loolu, dafa am foo koy dugal. Mu am fa tuuti lu mu suturloo, parce que xale aussi dafa bëgg lu mu suturloo.
Oui.
En attendant. Voilà.
Dëgg la, am na solo te ñu maintenant kon il faut nga wax ak suñu géopolitique bi, ñu bàyyi di waxee ne ay luxuskat rek de. Waaw, loo gis processus la.
Waaw.
Ak fu ñu mën a féete nag, quand je dis géopolitique moom bàyyiwuma kenn, képp ku ne ci géew bi jàppal ni canga. Dama ni nan bàyyi di waxee ak askan wi comme ay luxuskat, amul dara luy sotti comme benn coup de baguette magique.
Kooku mësul am ci benn dëkk. Dëkk yëpp da ngay xool seen processus ni ñu ko tabaxee. Moo tax nga xool même man mës naa dem République tchèque, may def foofu stage, mais dama tiit. Dama ne man dañu doon wax ne communisme baaxul, mais bi ma ñëwee République tchèque xool dëkk bi, dama tiit. Niñ ko defaree, niñ ko tabaxee, nit ñi li ñu ma alors ma gis fa ay tramway. Tramway di jaar ci digg tali bi ak oto yi.
Ku ne jaar sa yoon.
Ma toog xool Sénégal, mu ne mais kii tramway bu ñu ko yóbbuwoon Sénégal, ñaata accident lay indi?
Non, dañuy mbëkkante nga.
Chauffeur taxi bu ñëw.
Fu neex waay jaar.
Ku ne voilà, te fu ne amul dara loo xam ne téye na tramway bi de. Xoolal ñu ngi def BRT, c'est bien. Ñu ngi koy chose parce que xam nañu suñu ni ñu mel ñun. Moo tax ñu koy wutal yoon. Mais man tramway damay gis ñuy jàll ci yoon yi. Oto yi di taxaw, buy ñëw bu ñu kiyee oto yi taxaw, bàyyi tramway mu jàll ñu dem. Discipline boobu dafay xam discipline day yombal développement.
Dëgg la, dëgg la, mënul ñàkk.
Dafay yombal développement.
C'est la base de tout vraiment.
Lu discipline am rek, milliard bi nga war a kii pour defar, 500 millions nga ciy def.
Dëgg la.
Mu yemb. Mais bu amul, di nga jël 1 milliard def ko ci te du la wóor ne dina yemb. Moo tax discipline.
Réparation lay rey bu boobaa.
Voilà.
Da ngay réparer rek.
Da ngay réparer rek. Moo tax xam nañu dëkk yëpp fi ñu jaar. Bien sûr jarul ñuy jaar fi dëkk yooyu jaar. Mais dañu xool li ñu ko mujjantele. Ñu indi ko defar ko, parce que am nañu ay xarala. Am nañu ay capacité, nañu indi loolu, mais bu ñu xaaree, Ëllëg y a d'autres pas am gosses yi, on a dit 50 000 jeunes ñu ngi ci tali bi.
Du baax.
Mais ëllëg 10 000 ñooy.
Oui, ça risque d'exploser ñu.
Mu nekk 100 000, 400 000, 500 000, ñu dëkk dem ba am ne population bi sax ñëpp mooy nekk population. Donc comme dans l'armée, li ñuy wax T0 dafa am. T0 mooy T0. T0 dafa am. Boo amul T0, doo dem. Da ngay naan T0, c'est-à-dire que temps zéro dinaa commencer lii.
Oui, waaj gi nag, xam nga ñun moom tam dañoo mën a waaj de.
Waaw, waaj boobu nag moom la ñu war a, moom la ñu bàyyi.
Alors que li may wax rek, waaw, nañuy commencer rek, bu ko defee ku ñëw eggale, ku ñëw eggale, au fur et à mesure bu yàggee mu taxaw.
Mais état noonu la ñu koy tabaxee.
Voilà.
Boo demee les autorités américaines, russes, tout ça, dañ naan man sama dëkk bu mu ñëwee damay teg sama xeer. Bu ma tegee sama xeer ba kii ko, keneen ñëw indi beneen xeer tegaat ko.
Dëgg la.
Maa ngi fàttaliku toujours moo koy jàngale ci kii, dama naan xoolal conquête spatiale, Kennedy moo ko indi. 59 la ko Kennedy indi bi Russie demee ci espace. Mais Kennedy 62 la ko indi, mais 62 dañuy jóg rek dem dellu si waat. Xam nga, te boo demee États-Unis, lépp luy aérien Kennedy lañ ko tuddee. Pourtant moom demul ci weer wi. Weer wi 11 ans après lañ ci dem. Neil Armstrong moo ci dem 11 ans après. Mais moom xeer bi mu tabax, ku ñëw tabax teg, ku ñëw tabax teg, ku ñëw ba ñu egg ci weer wi.
Mu ngoog, il faut am ñuy xàll xàll yi.
Ñuy xàll, voilà, ñuy xàll. Te ku ci nekk boo kiyee jox sa morom mu teg, kii jël kii teg sa morom mu teg, mur bi yegg. Dama ne ay maçon yu tabax rek. Voilà, benn maçon mënul tabax mur, da ngay tabax jox kii jox. Mais bu kii tabaxee kële di gis nga Youssou Ndour doon na wax ne bu 10 nit di gas, xaw ma 10 nit di suul.
10 nit di suul.
Mais ñun 10 nit ñooy gas, 20 nit ñooy suul. Day 10 nit yooyu sax ñu suulal leen ci biir affaire bi.
Kàmb du am mukk.
Parce que
Mar détail. Jërëjëfati mon colonel, vraiment ñu ngi lay gërëm aaj.
Jërëjëf.
Merci, merci beaucoup ci waxtaan woowu mu ñuy dolli saa su ne. Colonel Mamadou Athie, ñu koy gërëm bu baax, di ko sant, di leen gërëm yéen ñu doon teewlu waxtaan wi ak RFM. 9h ci kanam tuuti ñu wéyal waxtaan wi penco gi. Abdou Thiam ci technique bi, Yacine ci digital gi, réalisation Soxna Fama Dione. Asalaamaaleykum. 88 628 14 14.
Allo.
Waaw, sëñ bi.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Alaaji Assane.
Waaw, yow la.
Guèye, man la Omar Pouy, Petit Mbao.
Ah, ñu ngi ziar bu baax, Pouy.
Na nga def?
Sant Yàlla bu wér.
Waaw, ñu ngi wax ci jafe-jafe guerre Ukraine bi rek. Ak problème njëg yi.
Dëgg la.
Ah, dund bi. Temps yi passé dama dégg suñu ay mbokk yoo xam ne yi ñoo yor commerce bi fii ci Sénégal. Ñuy def benn conférence de presse. Waaye am na benn kilifa bu fa yëkkati baat yoo xam ne yi.
Oui.
Loolu du cëru kilifa. Du ma tudd nag chaîne bi. Du ma tudd xeeti, waaye ñi nga xam ne ñoo yor petit commerce bi fii ci Sénégal.
Oui.
Kilifa googu dafa wax ne am na lu ñuy soxla ci gouvernement bi. Waaye ñu ngi xëpp ne am na foo xam ne bu ñu fa yeggee dinañ gis lu raw li fi amoon ci diggante Ousmane Sonko ak Adji Sarr. Ñun kilifa yi nag, bu ñuy tudd loolu sax dañuy am kersa.
Oui.
Loolu du loo xam ne dañ koy jël def ko arme di ko xëppe nguur.
Dëgg la.
Président Macky Sall, li mu subventionné fii Sénégal, amul benn njiit bu ko fi mos a subventionné. Bu fekkoon ne lépp ci coobareem la nekk, kon dund bi fi mu yegg du fa yegg. Mais nag ay du yem ci boppu borom.
Dëgg la.
Nañ seetaat suñuy wax di ko rafetal.
Surtout.
Nguur du caaxaan. Du lu waay am, du waay bëgg a wax rek wax ko. Ñun ay kilifa lañu, ay borom njaboot lañu, te dañ ne jaboot jàmm moo ko jig.
Dëgg la, dëgg la.
Nañ ñu bàyyi suñu jàmm, ñu jàmm Yàlla. Ba keroog Yàlla soxla yóbbu ñu, ñu bàyyi suñu njaboot.
Incha Allah, jërëjëf.
Ndax kilifa gu baax gu nekk dafa ñaan Yàlla bàyyi njabootam ci gannaawam. Ñu ngi lay ñaanal, di la gërëm.
Jërëjëf Pouy.
Yal na Yàlla guddal sa fan.
Amiin, ñu bokk papa, jërëjëf. Jërëjëf Pouy, ñu ngi ziar waa Petit Mbao yëpp, jërëjëf Pouy. Asalaamaaleykum.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Yal na Yàlla def jàmm ci Sénégal.
Amiin yaa rabbi.
Démocratie moo baax. Waaye yow de doo démocrate de.
Man la Xaadimul Quran keroog.
Yow waxal lu la neex, yow Sénégal yëpp ànd nañ maase ci yow, da ngay attaqué rek nit ñi. Da ngay attaqué, bàyyiwoo kenn.
Keroog boo ma déglu woon keroog.
Bàyyiwoo këru diine yi, man du ma la sax déglu, du ma la sax déglu. Bàyyiwoo kenn, këru diine yeeg sëriñ seeg ñëpp ngay attaqué. Waaw, yow nga bëgg ñu wekk sa daara, wekk la ca doo wekk kenn. 88 628 14 14, asalaamaaleykum.
Asalaamaaleykum, doom baay.
Waaw Modou.
Ñu ngi lay ziar.
Yàlla na Yàlla nangu ziar.
Alhamdulilah.
Bien, merci.
Waaw, ñu ñëw si kii bi rek, si waxtaan wi.
Ay ca.
Waaw, xam nga comme man sama tiitaange. Mooy ñun ñi nga xam dañoo ne si biti. Si banlieue bi. Di dox. Waa ji wax léegi. Déglu nañ sa gan gi bu baax. Da nga wax léegi wax bu am solo. Ku fi xëcc réew mi, da ngay mel ni suba boo ñëwee lépp day walangaan di baawaan. Tuuti ngay doxal. Mu dëgër nga ni mënatuma. Wala nangam mënatuma si dara. Te boo koy jël li ngay gëmloo nit ñi bokkul ak loolu. Mais dégg nga waa ji ndox si États-Unis fi ñu dooree nañ meloon. Doo gis si àdduna dañ naan tubaab yi am nañ benn jikko, jullit bee moom àjjana ak yooyu, mais nit ku nekk dafa am noo xam noonu ngay organiser defar sa réew. Surtout gis nga chaque jour ñu ne nañ jël affaire ressource ci mbay meeg yooyu, mais day fekk nga def fa loo xam ne nii nit ñi dañ siy mën a sukkandiku. Mais tey jii nii boo nekkul borom doole wala nga nekk borom daraja, am na yu bari yoo xam tey boo ko bëggee investir si mbay, yenn matériels yi mu laaj doo ko am.
Dëgg la.
Ndax yow toloo noonu.